La mënul nekk face à un athlète comme Ama Baldé.
Non buur, man du ma bataille psychologique, man tollu ma foofu. Xale laa.
Ah.
Non, du ma ko def. Xale laa, damay entraîner matin soir.
Waaw.
Entraînement mooy suma job. Bu nit di xëy dem bureau, man damay xëy dem entraînement ji. Ba pare nekk samay ginnaaw grand, maanaam samay kilifa ñu may jàppale di ma conseil. Bu arbitre sifflé daal 30 secondes yi, xanaa mu bañ de wala mu dem taxaw buntu Pikine.
Eh, jéggi saako yi.
Leer laa lay wax.
Franc, est-ce que Ama Baldé mës naa jéggil góor tànk, seqil góor tànk arrière? Est-ce que mës naa am?
Boobu dafa bëraloon ak man rek. Ay kii bii comme man lay bëreel moom dina fa jéggi de.
Daw da nga bëggoon day daw.
Wëkkat lay def kay, na taxaw rek.
Alaaji Lamine, dégguma loolu de.
Na ko tontul boppam.
Ama Baldé, di nga dawal góor yow. Doomi Faalaay léegi si pico pakos bi. Le Pikinois. Ama Baldé, est-ce que di nga dawal góor sa digganteeg Yàlla mbaa nga arrière Francky?
Non, am na loo xam ne jarul wax. Tu mu ne teew ñuy netaal. Franc daal en tout cas champion la, nangul naa ko champion bis ba. Comprendre ñun ñaar ñëpp dañuy dalante. Waaw, man naa moytu yet bi dal moom tamit na moytu rek yet bi dal ko, loolu dong la.
Buñ toogee Franc mi jàkkaarloog yow ne la boo dëggalee sa bopp luy am ci làmb ja ma koy def, te moom mu ngi xalaat ne sax Ama Baldé dina daw ba jéggi buntu Pikine. Wax jooju mu wax noo ko jàngatee Ama?
Waaw, mais logique la moom si logique am la nekk. Xam nga ni moom lu mu entraînement gëm ko, loolu rek lay wax. Comprendre fii ñun ñëpp dañoo toog ci salon di wax. Comprendre man lu ma neex samay supporter laay wax nii, moom tamit lu neex supporter dama lay wax. Waaye dama ne arène nationale bi, rôle central bi ñooñu fa, yàlla na Yàlla def ñu siffler combat bi, loolu dong la.
Buñ siffler combat bi.
Buur, yàlla na Yàlla def daal ñu siffler combat. Man lu may ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla may jàmm la seet ak jàmm salaam.
Faram, man dafa mel ni Ama Baldé, non Faram, Ama Baldé mu ngi commencé changer parce que mënuloo dajeeg Francky arène nationale, xëqantel ak moom. Daje fii ci 2S, déclenché ay kurpeñ, xeex ak moom. Ñëw ba toog nii jàkkaaroog Franc di tafsir. Est-ce que Ama commencé wul sikki sàkk, Alaaj Sapali?
Mais lan moo tax leen def kii, lan moo tax leen def lii leen def nii?
Triplex.
Triplex, lan moo tax leen def ko?
Pour ngeen waxtaan.
Waaw, mais waxtaan la ñuy def, nekkuñu di tëkko kii maa moom saa bu ñu dajante day saf. Problème bi tey boo leen bëggoon mu
Mais Franc, Ama Baldé mi dafa jàpp ne Ama Franc, Ama Baldé, Franc mi daa jàpp ne jàkkaarloo yow moo tee combat bi jeex. Ak Pikine ni ñu la xamee, ak li nga tàmm say supporters, ak li nga won doomi Pikine. Ama Baldé tey jii Franc mi wax na lu la góor mës ta wax.
Dëgg la Sapali.
Ay ree moom jàpp ko.
Man.
Ndax li Franc wax ay reetaan moo la ci jàpp. Da ngaa jàpp ne Franc du ko jëfee.
Ah waay, bàyyi ma waay.
Ama Baldé, da ngaa jàpp ne Franc du jëfe loolu.
Man sama carrière.
Waaw.
Dox naa ba dox naa si àdduna.
Waaw.
Ba jéem góor musuma dab. Sax am lu ma la góor.
Benn.
Musuma dab.
Benn.
Wax ma lu ma naqari. Te moom góor dab na ko, wax ko lu ko naqari, ma sëwe ko jénnee ko si.
Muy kan?
Man bu ma taxawoon laa la góor. Man sama ànd su ma taxoon mbooloo góor na ma saaga ma nday.
Neweli.
Jàppal jour boobu dañuy yóbbu sama wetu papa.
Faram, Ama Baldé dama ko dégg ci ay waxtaan.
Modou Mbaye, d'accord ma de.
Ci loolu.
Waaw.
Foofu teel na de, foofu teel na.
Modou Mbaye dégg.
Sapali. Sapali.
Sabali, dama dégg, c'est-à-dire dama bëgg a nekk, dama bëgg a topp sa logique bi rek.
Xaa ñu déglu tontu bi.
Teel ma parce que
Voilà.
Ama Baldé nee na Franc góor dab na ko di ko néewal doole, moom mu génne ko ci.
Ama Waaw kay.
Non, nekkul néewal doole.
Sapali. Ak kañ la woon? Ak fan la woon?
Pour man góor waru ko mën a néewal doole. Waaye dama ne man rus naa, dama ne man sama àdduna ba ma dalee Ama Baldé ba léegi, Pikine bi yëpp xam ne man du ma taxaw laa la musuma dox laa la wax. Kon lu dal mbëri yi dal, lu dal ni mbëri day romb ñu naan la duul wala day wala dal. Loolu musuma dab sama àdduna.
Franc mii nii bu dëggalee boppam le 16.
Loolu dama xeex sama àdduna.
Franc mii bu dëggalee boppam le 16 dox ci kaw Ama Baldé.
Dama ne man dama xeex sama àdduna, góor laa la, du ma ko woon ginnaaw mu damm, man dama ko mos a xeex sama àdduna.
Fadam, daa am lu Ama Baldé wax lu ma bëgg ñu fàttaliku ko tuuti. Ama Baldé dama ko dégg keroog mu ne Franc ku su ma bëreewul ak moom léegi tamit ci kanam dinaa bëre ak moom, te yow yaa demandé bëre ak moom, da ngaa jàpp ni léegi la neex a daan.
Non, dégg ma ne sa man léegi dama la lay jox, dama lay man su ma bëree woon Franc sama adversaire kan la?
Waaw, ma ni ndax da ngaa jàpp ni daa neex a daan nii moo tax nga teel ko jël léegi?
Nekkul neex a daan, dama ne la man su ma jël woon Franc, yow léegi sama adversaire kan la may jox?
Waaw, doon na jafe, waaw, dëgg la.
Waaw, kon jeex na, kon dafa sës. Franc nekkul dara, nekkul dama ko jël pour kii ko wala dama ko jël pour dara, dafa nekk, dafa sës, mu nekk champion, liggéey moo tax ñu bëri.
Ay morom ngeen.
Mais Franc.
Ay morom ngeen.
Mais Lamine.
Ama ci lan la la génne woon? Kan moo la daboon?
Kay, kan moo la daboon?
Ama ñëw génne la ci.
Génne wu ma ko si.
Oui.
Dama ne dañoo daje diine ma ak moom.
Waaw.
Góor di ko menacé, mu ñëw di ma kalaame moom, ma wàññi moom ne booy bi saaga booy bi ne ko eh kii du sa morom, bàyyi ko mu entraîné.
Looy wax ni?
Parce que man musuma gëm, man musuma dund laa la góor man sama morom mbër musuma nangu laa la kenn du ko toroxal ci àdduna, même buñ bokkul écurie, respect laa lay jox, cër laa lay jox. Moom boobu moom la góor a soog comprendre ba may pare Papa Sow moom xam na lu ma koy wax. N'est-ce pas? Te Franc xam na lu ma lay wax, fekkee na ko.
Lamine.
Waaw.
Lamine, dañoo daje ci dini maak moom ak Gora Sock.
Waaw.
Benn boy moo jóge fële ñëw ne ko xaw ma demal kii leen quoi, xaw ma waa kenn du fi yegg, xaw ma dinu dimu fàllaay la, xaw ma dinu je pense, xaw ma yooyu. Xam nga ma ne ko yow yi ngay wax ni ay waxu caaxaan la rek quoi, yooyu noonu am na yenn kàddu yu fa jot a jóg, mais yooyu new lu ñuy jàll ci ay kii quoi.
Léegi ba ma
Mais xam nga
Non, fii léppay jàll de.
Léegi ba ma ñëwee lan laa def?
Nekkul lu ñuy jàllale ci télé quoi, xam nga dafa am ñu ñuy seetaan. Am na yenn kàddu yu fa jot a jóg.
Mu ne booy bi daa doon wax ay wax yu ëpp, mu ñëw ci booy bi ne ko Kii du sa morom.
Non. Non, day so demeewul noonu.
Ama Baldé day soob.
Man kay man kay li Ama Baldé wax mën naa ko
Ku dee da ngay wax ku dee sa bàmmeel quoi, da ngay wax lu fi nekk rek, xam nga. Du ñëw signature di ñu jéem a wala di ngay jéem a jaxase kii.
Franc, li Ama Baldé wax laay leeral. Franc, li Ama Baldé wax lu leer la.
Waaw.
Tase naa ak moom, góor di ko néewal doole. Keroog man maa ko ci génn li la wax.
Ah, yow, yow. Yow ku la yee ci lal, yow wax la loolu, yow di nga ko gëm. Yow ñun man kan moo may gis di ma néewal doole?
Ah.
Waaw, damay laajte.
Kon loolu amul.
Non, laaj ko kay, moom mi wax la loolu kay.
Parce que loolu
Daje nañ daal ci montagne bi daal, am na ay affaire yu fa jot a jóg, mais amul yu ne fii ay kii na trop quoi, mais newul lu ñuy wax fii si ay kii la.
Kon moom génn wula ci sobe wula.
Mais daje nañu laa wax ci montagne bi, wala déggoo ma? Am na ay affaire yu fa jóg, mais newul lu ñuy wax.
Franc, ma ne dafa sobe wala sobe wula.
Buur Ama Baldé mii ma gis. Am na lu mu dis ci diggante ak Franc. Ama Baldé, àdduna ngi lay déglu.
Buur, dama ne ponkal. Ñu naan bukki bu doxee gaynde bu ñu koy yebee si lan la, bukki bu koy yebee si
Ci doxin bala.
Ca doxin bala.
Dama ne la góor yàlla boo demee ba daal Góor na la xoolaatal sa bopp.
Du amaat numéro yooyu.
Yow Franc, dafa mel da nga jàpp Ama dafa mel da nga jàpp ni Franc tapet la.
Momar.
Lamine, Franc daa bëgg a tontu. Franc, nga ni?
Sawaay. Man kenn du ma yab, te man sama doxin dafa nice, kenn du ma yab.
Ah.
Buñ sumee ko ba le siège la arène nationale, doo ma yab yow.
Kan du lay Ama Baldé?
Waaye Franc, bu fekkoon ragal naa du ma la jël, man maa la bul fàtte, man maa la ne jox leen ma Franc.
Non Ay xam nga ay waxu ragal nañ ko jël, ay waxu ragal nañ ko jël, ñu teg ko fële. Booy wax ay wax yooyu noonu ba si fii da ngay taxaw.
Franc, dëkk bi yëpp xoolal champion, dëkk bi yëpp xamal nangu nañ la sa champion la, bër na.
Non, yow tamit nangu nañ la sa champion, mais am na yenn wax yoo xam ne boo koy wax, ça ne fait pas neexul. Am na loo xam ne kenn mënu koo dégg ci ay dégg.
Waa léegi damay déglu laa la wax.
Ay borom xel ñoo lay déglu.
Waa léegi dama man déggoo ma ne la, yow déggoo ma ne la Franc, boo ma munee laa la wax, boo ma munee le 16. Waaw, ngemb waale paaka dagg sama bopp yóbbu parcelle.
Dégguma.
Mu ne nga ngemboo waale paaka dagg sa bopp yóbbu parcelle, ndax moom day dagg sa bopp yóbbu.
Moom xoolal.
Modou Mbaye, déglu.
Wuy ma, wuy ma.
Déglu ma rek.
Xam nga am na lu ma waxoon waa Pikine.
Loo leen waxoon? Waxaat ko.
Waxoon naa ñetti ngemb yi nañ ko indi. Nañ ko indi ñoom ñëpp ci benn bés, yéen ñëpp ma jàpp yow si yow laay commencé, ku ci topp kenn ku ci toppaat ma daan la.
Luy loolu?
Ñoom ñett ñëpp.
Kan ak kan? Boy Niang, Eumeu Sène.
Su ma bëree moom neexul jour ba, su ma bëree moom dong neexul.
Non Franc, arrêté na, ñooñ duñ sa morom sax nag Franc quoi.
Waaw, bés ba.
Eumeu Sène ak Boy Niang ak Ama Baldé. Genn ngoon.
Ñoom ñëpp Ñoom ñëpp.
Franc, socc bi.
Loolu ci lan nga ko teg?
Yi nee nañ nga dindi socc bi quoi.